Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
L'Observateur, lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal la xëyee, ak itam dàq yi nga xam ne dàq nañu ko élection présidentielle atum 2024, daal di koy toxal ci beneen ab date. Jàppal na itam yenn ci ay njeexital yoo xamante ni daal na koy def buñ ko tënkee ci wàllu koom ak itam beneen gis-gis bi nga xam ne itam yeneen i réew am nañu ko fii ci réew bu Sénégal. Fausse déclaration sur l'honneur, Karim risque gros. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di ñaari ponk. Waaye jàppal ba tey douane sénégalaise daal di nangu lu toll ci 900 millions ci ay faux billets ca diwaan bu Kolda la ñu nemmee ko loolee. Naata ñu ñëwaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di licence Walfadjri bi nga xam ne moom la ñu nangu. Kuréel gi njaboote way taskatu xibaar yi ci la jamono mer ba futu la ñu def ne mbir moomee nag duñu ko bàyyi mu sedd benn yoon. Ñu waxtaanee wàllu caada ak itam téléfilm bile di Cœur brisé. Kenn koo xamante ni itam xàmmee nañ ko ci mu di Roger. L'Observateur dikkaat na ak moom. Ca diwaan bu Matam la ñuy dem waxtaanee wàllu tàggat yaram ak kile nga xam ne moom moo di Mory Diaw, di gardien de but des Lions. Dem nañ fa nga xam ne foofee la fekk baax suñu ay naataango yu L'Observateur. Mënees koo lire ci xeet bu njëkk bile. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci li ñu dippee combat contre le report de la présidentielle. Jàppal ne société civile bi nag ci la jamono gën naa jàjju ngir rek daal di addu ci mbir mu ni mel.
Ñu xool Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ci lu soxal loi sur le report de la présidentielle, l'heure des barricades. Du ni mel la rek daal di dippee lu ni mel. Yenn ci opposants itam ñu ngay wéy ba tey di làbbali yenn ci ay recours ca kanamu Conseil constitutionnel. Jàppal ne moom Rose Wardini daal dina ñibbi ca këram ginnaaw itam ba mu am lante ak wàllu yoon. La ko waral itam bokk na ci lu soxal wàllu double nationalité.
Ñu jàll ci Libération.
Libération wax itam ci police bi nga xam ne daal nay dakkal caravane bu coalition Diomaye président 2024 ca diwaan bu Parcelles Assainies. Ñetti député yoo xamante ni itam jot nañ leen a teg loxo, waaye jàppal bañ leen yóbboo ca sûreté urbaine, ñu am fa itam ay waxtu. Guy Marius Sagna ak itam ki nga xam ne moom moo di Abbas Fall daal dinañ leen di bàyyi ñu ñibbi ginnaaw itam bi minuit passé. Aliou Bey ak itam Seydina Omar Touré, ñoom ñooñee nag ba tey ñoo nga ca commissariat bu Guédiawaye ca boobule waxtu. Dañ ci dikkaat gën a faram-fàccee suñu ay naataango yu Libération juróom ñetti poñ ñi nga xam ne def nañu ko. Waaye lu soxal Kër Yërmande muy mbirum Ndella Madior Diouf, jàppal ne itam li mu liir yu tooy xepp yooyu nga xam ne nag ñoo ca jot a faatu daal na yokku ci la jamono. Wàññi nañ lu toll ci juróom-ñetti liir yoo xamante ni jot nañoo faatu. Ñu ca mujj ñu nga génne àddina ca hôpital bu Thiès. Jàppal ne ba ñu jugee ca Kër Yërmande ba tey dañoo rek daal di wopp. Loolee moom moo leen yóbbu ca Barza.
Ginnaaw Libération, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci situation politique dëkk bi fii ci réew bu Sénégal. Gis-gis bi nga xam ne américains yi daal nañ ko ci am réew bu Sénégal, ku moywul mënees naa dem ci li nga xam ne moom moo di ak guuta. Lu ni mel la suñu ay naataango yu Tribune daal di rek samp. Mu mel ni tam màggalu Kazu Rajab. Jàppal ne lu ni mel mi ngi ñu ngi màggal ganek àdduna ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Tey jile xel yëpp dem ca dëkk wu sell waa di Touba Mbacké. Wàllu politique ba tey, moom Awa Marie Coll Seck ak itam ki nga xam ne moom moo di Zahra Iyane Thiam, ñoom ñooñee nag war nañu ginnaaw njiit mu réew mi, ginnaaw itam dogal wi nga xam ne daal dina koy jël ngir ñu am ay élection yu libre ak itam transparente. Jàppal ne ki nga xam ne moom moo di Babacar Ba bu Forum bu justiciable, la mu xam le moom moo di nag faaw njiit mu réew mi ak itam ñi nga xam ne ñoom la séqal lang politique bi toog pencoo amal ab waxtaan ci seen biir. Page 5 moom moo xaatim lu ni mel. Ginnaaw page 5, beneen ab yéenekaay.
Page bu njëkk bu Walf.
Walf Fadjri wala bokk Walf Quotidien dikkaat ba tey ci élection yi nga xam ne nag moom la ñu dàq. Mu mel ni njiit mu réew bu Sénégal wéet na lool ci li nga xam ne moom moo di boobule combat, seul contre tous la rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci ñi nga xam ne noppi nañu ngir daal di teg seen li nga xam ne moom moo di xam-xam, doole ak lépp ci élection yi nga xam ne moom la ñu dàq. Jàppal ne lim bi mi ngi gën a rek di bari. Lu soxal itam moom mooy loolee ñu daganal ngir rek dàq élection yooyu nag, ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow daal dinañuy dikkaat bu baax a baax. La mu xam le moom moo di ba tey ñu ngi respecté calendrier électoral bi, ndax itam ci même année bi la ñu nekk. Ay kàddu la yoo xamante ni moom moo ko yëkkati.
Bés bi Le Jour.
Macky Sall, Amadou Ba, entre report ak itam li nga xam ne moom moo di reconfiguration, duo ou duel, laaj la woo xamante ni suñu ay naataangoo ñoom ñoo ko rek daal di samp. Ginnaaw Latif Coulibaly, Awa Marie Coll Seck wan na ginnaaw njiit mu réew mi.
Ñu xool L'As Quotidien.
Benno Bokk Yaakaar joxoñ baaraam tuuma Yewwi ak itam Taxawu, trois points de suspension ak itam ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow, nataalam la ñu rek daal di fësal ci li nga xam ne moom moo di boobu la yéenekaay.
Vox Populi.
Réew bu États-Unis, gis-gis bi nga xam ne itam am na ko ci réew bu Sénégal ci la jamono ak itam la muy sàkku mu di ñu daal di dëppook li nga xam ne moom moo di calendrier électoral bi.
Ñu jàll ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di sept sages yi, li nga xam ne moom lañ leen di tuumaal boobu ak léegi mu ñeel wàllu guerre. Page 7 bu Source A dikkaat na ci bu baax a baax. Lu soxal itam yenn ci ay arrestation yoo xamante ni boobu ak léegi ñu ngi koy nemmeeku, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wëyal caravane bu Diomaye 2024, une campagne vinaigrée la rek daal di dippee lu ni mel, maanaam way takk der yi ca seen kaw. Page 4 moom moo ko xaatim.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Le Témoin dikkaat ba tey ak communauté internationale wi itam jamono yo gis-gis wi nga xam ne am nañ ko ci réew mi ak itam la nga xam ne itam ñu ngi koy rek daal di artu.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Mu mel ni itam ñii le ay way taskatu xibaar lañ, yenn ci ay dogal yoo xamante ni jël nañu ko ca groupe Walfadjri ngir ñu daal di leen delloo li nga xam ne moom moo di seen ab licence. Lenn ci ay poñ yoo xamante ni dikkaat nañu ci ñaareelu pàcc wi, daañu dikkaat gën koo faram-fàccee.
Laata lool, tàggat yaram ak
Tàggat yaram ak itam Record. Record dikkaat bu baax a baax ci entrejeu wu gaynde yi, Cissé tient son trident, lu ni mel la rek daal di fësal. Boo ko déggee itam jëm na ci li nga xam ne moom moo di milieu terrain bi, ñu xàmmee ci ki nga xam ne moom moo di Lamine Camara ak itam ki nga xam ne moom moo di Pape Gueye, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di Pape Matar Sarr. Li nga xam ne def nañu ko ci CAN wi nga xam ne nag mujj ñu cee sori. CAF ba tey, procédure contre Crépin à la Fédération sénégalaise bu football, on n'est pas au courant. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7. Leneen li ñuy xaar ci CAN Côte d'Ivoire 2023, mu soxal li nga xam ne moom moo di demi-finale yi, niki tey jilee la ñu koy amal, Côte d'Ivoire RDC Congo defa. Loolee la daal di xaatim, page 5 moom moo ko fësal. Page 4 itam dikkaat na ci Ligue 1, Lamine Mboup consultant la fa nga xam ne moom moo di ca 2STV, Wakam et Gorée feront très mal au retour. Lu ni mel mënees ko lire ba tey foofee.
Stade.
Stade dikkaat ba tey ci CAN 2023, et si les Sénégalais avaient raison sur Aliou Cissé? Laaj la woo xamante ni itam ñoom ñoo ko daal di samp suñu ay naataango yu Stade.
Sunu lamb la ñuy jeexale.
Foofee la ñu koy jeexalee, Lac de Reug Reug, choc activement démarché. Lu ni mel mënees koo liir ci li nga xam ne moom moo di sunu làmb, pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéene kaay yi xëy fësal bés ndiki tey. Lan la ñuy waxtaanee ci jotaay bi?
Merci beaucoup Cheikh. Mën nga indi L'Observateur, parce que dañuy taxaw ba tey rek ci li xew jamono ji ginnaaw ba ñu ne dañuy dàq élection bi. Alors Chérif, am na ñoo xamante ni ñu ngi samp laaj sax, parce que lu ci mel ni Walf dafa mel ni ci la xëyee tey ji leen, ndax dañoo jàpp ni président Macky Sall daanaka moom dong dafa wéet ci lii nga xam ne jël na ko nip dogal. Ndax loolu nga gis dafa wéet, wala ñi ñu gis ñëpp tamit ñuy naqarlu ni ñu randale élection bi, loolu maanaam ay indignation de façade la, maanaam gëmuñu ko? Finalement c'est quoi? Ndax gis nañu am na yu tukkee Union européenne, am na yu tukkee département d'État bu États-Unis, CEDEAO ak ay nit ñu bari sax ci àdduna bi.
Wéet sax bon.